Nuy naa ñëpp, fi lay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbu leexu ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Ci la waay jëy moom tukki jaral na ko lu ne, moom day ne du jël gaal, waaye nag Nicaragua la bëgg a dem. L'Observateur yëgle kaay ne ma xoolal waa ji de bëgg a tukkee tax mu daal di daw sàcc nag laa la wax saagub xaalis ak ay seeg rek ngir mën a fay voyage am bi ca Nicaragua. Les Échos yëgle kaay naan lii nag moom kenn du ko xuntoo, des koy wax ca kaw. Ubbil yéene kaay bi, yeneen juróom-ñetti xale yoo xamante ni ay jeunes lañu ca Ziguinchor ñoo faatu. Yëgle kaay gi ne ma ay bal réel la leen faat. Gis nga nag faatug Landing Camara bi lay tax na procureur bi nag ci jëmi boppam daal di ubbi ab enquête am. Yëgle kaay gi nee ma ka fa teewal société civile bi daal di confier l'enquête à la police. C'est tëtëtët man daal Mor Pal Bar gi dëgg-dëgg moo ma jaaxal, te dara du ko waral lu dul ñaare ay way fipp ñooy jóg di taali pneu ka sànni ay xeer jàmmarloog ñi nga xamante ne ñoo di takk der yi. Lu nu melam lu waay am am jàmmam moo ko gënal. Yëgle kaay gi ne ma njiitum réew président Macky Sall ne jàmm la woote, nee naan waxtaan. L'Observateur yëgle kaay ne ma kaay ma wax la loo xamante ni dees koy waxtaane ca pencum ndawi réew ma, ña nga xamante ni ñoo nekkoon ca coowul mars 2021 ba juin 2023. Yëgle kaay gi ne ma ñandu ca téewoon bu nu wattuwul des nañ leen wàcc ñu ñibbi seeni kër. Loi d'amnistie, yëgle kaay bi di enquête daal di ci dikk daan ni le temps des manœuvres nag indi nataalu Bassirou Diomaye Faye teg ba ndaalum njiitum réew président Macky Sall ak bu Sonko. Le Quotidien yëgle kaay ni ma Thierno Alassane Sall ak ki nga xamante ni moo di Khalifa Ababacar Sall de ñoom dañoo du mooy lu nu mel, nee la waxtaanunu ànduñ ci dialogue beeg amnistie yi nii wax. Ñoom mam booy di yoon ay njiiti réew mi askanu sunu gaal yi fi woon dagg ca lang ga ñëw ni xiis ci géew bi laa wax. Yëgle kaay gi ni ma maam Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf ñëw nañ de, wax nañoo ak réew mi askanu sunu gaal ak njiitum réew mi naan nanu dal te teey, lanu bëgg mooy nu pencoo toog waxtaan. Ñoom day waxtaan wee leen gënal dialogue bi daal lanu woon, ndax kat ñoom fi ne nii jàpp nañ ni réew mi daa nekk ci guta, te ngir ñu génn ci guta googu faaw nu toog waxtaan. Maam Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf a ko xamle. Thierno Alassane Sall yëkkati ay kàddu naan accepter l'amnistie par le dialogue mooy dëgg-dëgg trahir askanu sunu gaal nag. Wade ak Diouf maam boy ñoom daal di woote jàmm ak salaam, nee nanu toog waxtaan nag. Mimi Touré jekku tagal daal di jóg nag joxar bi laa wax ñi ki nga xamante ni moo di maam boy Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf ci jëmi boppam naan leen nga xam nga lan mooy meilleure manière bi nga xamante ni moom la ñu mën a def pour préserver suñu stabilité légendaire. Lenn képp rek dong la mooy ñu respecté constitution bi. Khalifa Ababacar Sall yëkkati ay kàddu naan man de déwuma déwluwuma ca dialogue ba. Revue de presse du jour ko xamle. Café balaa neex saf sàpp ak jar fur for tàng jër. Thierno Omar dem ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Mouvement religieux pour l'émergence ne jàmm daal la ñu soxla ci réew mi, waaye waaye na ñëpp ñëw toog nu waxtaan dialogue ci dëgg-dëgg jàmm ñu dig ñun askanu sunu gaal. Tribune yëgle kaay yëkkati ay kàddoom ma nga naa ma ginnaaw Khalifa Ababacar Sall moo ndax Sonko day bokk ci deal wi. Aliou Tine ak Atepa ñoom jóg nekk mission commando. Tribune yëgle kaay di samp laajam di laaj moo ndax njiitum Pastef leader ba waaw ci jëmi boppam Sonko ndeex des koy libéré ci fan yi nu jëm. Tribune naa ma taxawal de Mame Boye ak Abdou Diouf ñoom nee nañu dugg nañ nag ci li nga xamante ni moo di waxtaan wi, nee nañu toog waxtaan. Talaatab tay bi yëgle kaay gi ne organisation yu bare bare bëgg a bokk nag ci li nga xamante ni moo di mobilisation bi ñu fas yéene amal. Le Réveil yëgle kaay ni ma ay rassemblement de moo nar a am ci gox goxaan yu bare bari ci réew mi askanu sunu gaal. Enseignants yi ni dañuy taxawal dakkal njàng mi à partir de 10 heures. Loolu débrayage la tudd. Le Temps mooy quotidien yëgle kaay ni ma vers un mardi gras. Waaw, ku ne xam na ne tey la mardi gras, waaye mardi de tous les dangers la ko yëgle kaay bi dippee, ndax préfet Dakar Ndiaye Jal Diop ba daa tere li nga xamante ni moo di mobilisation silencieuse bu waa Aar Sunu. Sud Quotidien yëgle kaay ni ma waa Aar Sunu élection kay tey jii la ñu fas yéene amal li nga xamante ni moo di seen marche bi la ña ngi ko dippee marche silencieux. Moo ndax dina ni tekk, ndax dina silencieux am déet, ndax dañ leen koo tere. Les fa yëgle kaay dikkaat ak ñun ci deal wi, ma nga naan deal pour le deal proposé à Ousmane Sonko muy report présidentiel bi ak amnistie général gi ma ne toxale élection yi, waaye Ousmane Sonko daal di yor la nga xam ni moo di ab liberté moo ndax aw deal la. Ah, su boobaa kay prochaine élection yi nu jëm laa wax Ousmane Sonko nga defee ni du ci mën a bokkam. Yëgle kaay gi ni moom élection yi kay buñ ko toxaloon 2 at ci kanam moom Sonko day bokk. Bés ba le jour yëgle kaay woon ñu nataal boo xamante ne Ousmane Sonko nga ca saafonteeg njiitum réew président Macky Sall di nuyoo. Aliou Tine naa ma Sonko dina libre de ci fan yi nu jëm. Khalifa Ababacar Sall lànk kandaar ci lu jëm ci wàllum projet d'administré yeeg yu ni mel. Dialogue bi lépp la lànk moom Khalifa. Yëgle kaay gi ni ma Amadou Ba ex Pastef ma nga naan bu fekkente ni sax Sonko daa génn, loi bi est-ce que dina ko joxub garantie? Yaakaarun ko de. Le Temps mooy quotidien yëgle kaay ni ma man de li may ragal mooy ñu dund li ñu dundoon keroog aljuma laa la wax tey ci talaata gilee, ndax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa société civile woote nañu tey ji laa la wax. Yëgle kaay gi ne ma te dees leen koo tere. Préfet Ndakaaru Njaay Jal Jóob bi ni leen du ci dal. Direct News yëgle kaay ne ma bu nu wattuwul de ñi ñaa ngi dégg ndéem ci wayu bay naan ndax élection yi nga xamante ni moom la ñu wax ni moom la ñu yóbbu le 15 décembre des koy toxalaat 2 at laa la wax. Moo ndax loolu Ousmane Sonko dina ko nangoom déet? Bu ko nangoo fekk mu génn day bokk ci élection yi. Keroog ci manifestation yi nga xamante ni ñoo amoon ci réew askanu sunu gaal aljuma gi nu génn, yëgle kaay gi ni ma Mamadou Lamine Massaly génnoon na di xaaj xale yeeka dàq. Yëgle kaay gi naan ma Dakar Presse waaw naa ma ndax yëg nga ni moom des ko porte plainte moom Mamadou Lamine Massaly lees koy.
Toppe mooy tentative de meurtre ak détention illégale de l'arme. Yëglekaay gi ne maire Thiès Est bi ci jëmi boppam mooy topp Mamadou Lamine Massaly en justice. Dakar Presse yëglekaay ne ma li ma la mën a xamal daal mooy Aliou Tine moom ma ngay annoncé di yëgle génn Ousmane Sonko. Am Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf nee nañu waxtaan. Yëglekaay gi di 2 minutes pour lire l'essentiel lu benn Makhtar Diop gi ni ma collectif des universitaires de la démocratie ñoom nee nañu déedéet, mukk, ànduñu ci benn yoon ci toxaluk élection yi. Li naka noonu nañu toxal suñu kàddu, dem seeti leneen, wax ci li nga xam ni moo jëm ci wàllum tàggat yaram. Wéq jiital gi xam ngeen sunu gone gi révolutionnaire, ah ndaanaan kuli lu ndaanaan. Yëglekaay gi ni ma kooka Lamine Camara lay wuyoo. Point Actu Sport yëglekaay ni ma moom Lamine Camara de ginnaaw match sam bile kan gi, waaw, club yaa ngi koy xëccoo laa la wax, bokk na ca Chelsea ak Juventus, ku ne naa ko ñëwul fili. Réew mi quotidien sport yëglekaay ni ma waaw, ndax xam nga ni ki nga xamante ni moo di Youssouf Sabaly moom commencé waat nay entraînement collectif am ca dëgg-dëgg, loolu day bonne nouvelle la. Nanu dem seeti yëglekaay yu jàggi ruur gi. Sunu lamb yëglekaay naa ma waaw, ana kan mooy doon adversaire u Reug Reug? Jar naa laaj. Lu ci am ba des daal moom, réew mi ñaan fi jàmm, xam ne lu dul jàmm jàmm ko gën moo jaadu. Siglaati bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Kenn jëf.
Ku fas yéene tëj seeni boutique, kenn du jaay. Jàngalekat yi ne ñoom suba ak gannaaw suba dañuy dakkal njàng mi bu 10 heures jotee. Ku ci nekk bëgg fa nga fare daal di sëngeem. Maître Ousmane Diagne moom mooy maire bu Thiès Est, porté na plainte Mamadou Massaly ndax ne keroog manifestation yi dafa génne woon fital tiimale ko nit ña. Massaly ne kon du seetaan kenn di ko attaqué muy toog di xoole. Moom itam nee na porté na plainte. Xalif général bu Baye Fall yi yëkkati kàddoom ci ñi doon manifester ba dugg biir Touba, mu ne mu ngi cee jéggalu, di ci jéggalul itam ña ko doon def ca kanamu Serigne Mountakha Mbacké. Ba noppi itam ne ñooñee daal di mébét lu ni mel nañ ko dakkal, ndax nag lu ni mel dootu fa amati. Khalifa Babacar Sall nee na dialogue bi njiitu réew mi woote di waxtaan dàqul benn yoon dem wuy ji ci kaw nag élection yi nu randal ñu daal di koy bàyyi ca àpp ba ñu ko jàppoon. Suñu gan tey nar a doon professeur Babacar Gueye, moom mooy président plateforme Aar Sunu Élection, nar a dellu si ci seen doxu ñaxtu bi ñu bëgg a amal suba ci talaata ji ak conseil constitutionnel ak recours yenu fa dugal ba ci loi d'amnistie bi. Bu waxtaaneek Makumba Bey ba noppi, xibaar yi day buur ñu ñaanalante. Abdou Thiam moo nekk ci machine bi.
Serigne Saliou Seck.
Ci kàddu gi, mbokk yi, am mbégte ak contentement bu mag toog ci studio RFM di leen jottali xibaar yi guddi gi. Nañ leen ko xëcce bopp ba rek lañ dugg ak yéen ci yaatal gi ak fitna yi am ci réew mi bàyyi bakkan rot ci. Loole nag tax ba ñaari njiitu réew yi fi nekkoon di président Abdoulaye Wade ak président Abdou Diouf daal di génne bataaxal ngir naqarlu loole. Ban itam wax nañ ci ak njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall, tax ñuy woo ñëpp ci ak dal. Loole dinañ ci dellu si ci kanam tuuti ak Ibrahima Diamé. Aar Sunu Élection ñoom nag nee nañ dañooy amal ab doxu ñaxtu ci jàmm suba ci talaata ji, waaye nag ba fii jotaguñu autorisation ci préfet bi. Jaaykat yi ci bokk itam altine ak talaata bële di ñëw seeni boutique dañ koy tëj, kenn du jaay. Jàngalekat yi nga xam si itam daal nañ ci bokk, ñoom suba ak ginnaaw suba débrayage lañuy def bu 10 heures jotee. Janloo ak taskatu xibaar yi lañ doon amal ci teewaayu Makumba Bey.
Def nañ déclaration marche ba noppi bañ déglu Malick Diop mi nga xam ne moo ko déposé, waaye ba léegi préfet waxagul dara, tontoogul. Marche bi 3 heures lay doon ba 6 heures, départ G2 jeexee Fastef école normale. Ñi ko organisé nag ñi ngi wéyal seenum waaj tey, xam le ni li ñu woote bëgguñu xat damu, bëgguñu sax kenn bind ci kayit lenn, ànd rek di dox ni cel naqarloo ko yëf yi. Imaam Ismaïla Ndiaye mooy secrétaire général imaam ak ulema yi.
Woote wu ñu yàq, bëgguñu dara yàq, ndax li ñu fi tabax suñu alal lañ tabax. Amul benn alal bu nit jëlee ci poosam tabax ci réew mi bu dul alal askan wi. Kon ñun askan wi bëgguñu ko yàq suñu alal. Ba tax na kon lii ñuy woote dañoo bëgg mu nekk doxub jàmm, doxub salaam, waaye na ci ñëpp génn, mag, ndaw, góor, jigéen, na ñëpp génn ñu dox wane ni lii xew ànduñu ci.
Xeexub Aar Sunu Élection du yem rek ci marche boobu, ndax syndicaliste yi ci bokk ku ci ne fa nga nekk da nga fexe mu lompoñ ci doxin. Ñi fare ci njàng mi bokk ci SAEMS, CUSEMS A, SADEF, CEDEF, CUSEMS ak ODES, ñoom ñëpp nee nañ talaata ak àllarba débrayage bu 10 heures jotee. Commerçant yi itam, waa ACIS di association des commerçants et industriels ñoo leen di woo ñoom itam ñu tëj bitig yi. Omar Cissé mooy directeur exécutif u ACIS.
Altine bii di dellu si ñëw, incha Allah, ak talaata, dañoo fas yéene lépp loo xam ne activité la ci Sénégal ñu dakkal ko. Bépp commerçant ba ci boutique yi ko le président de l'association des commerçants boutiquiers ñu ngi sama ginnaaw, ñu fexe ba benn activité économique am fa am.
Association imam ay ulema wu Sénégal mi ngi woo imam yi ak évêques yi ajuma jii di ñëw ak dibeer ji Buñ demee ca jumaa ya wala église ya, ñu waxtaanee dàq gi ñu dàq élection yi. Ñaawlu nañu bu baax a baax ñett nit ñi ci jot a ñàkk seen bakkan keroog ci manifesté yi ajuma yi. Tey sàkku képp koo xam ne teg nañ la ci loxo, ñu bàyyi la nga ñibbi.
Ñoom waa aar suñu élection yooyee sax, ci njiitalul kon professeur Babacar Gueye, mooy nekk suñu gan ci njeextalu xibaar yi. Seq na waxtaan wu yaatu kon ak Makumba Bey, di ngeen ko mën a teewlu. Maître Ousmane Diagne, maire bu Thiès Est, bokk itam ci Yewwi Askan Wi, daal nay porter plainte Mohamed Massaly, bokk ci Benno Bokk Yaakaar, ndax ne kon keroog manifestation ya fa amoon dafa génne fital ci lu mu tegul ci yoon. Massaly itam daal di tontu ne du seetaan kon kenn di ko xoqatal. Moom itam porté na plainte Cheikh Anta Diop.
Maître Ousmane Diagne nekk maire Thiès Est, bokk ci Yewwi Askan Wi fii ci diwaanu Thiès, nee na déposé na ab plainte fii ci tribunal jëmale ko ci Mohamed Massaly.
Plainte bi nag, li ko tax a jóg mooy dañ ko déposé contre ku ñuy wax Mamadou Lamine Massaly. À chaque manifestation, la même personne, muy Mamadou Lamine Massaly. Ñu gis ajuma xale yi di manifester waat, mu jóge këram jël pistolet songu xale yi te dara fekk ko ci.
Mohamed Massaly moom it ci ab point de presse ne nag tontu du forox.
Bu ngeen xoolee sama permanence, di ngeen gis ne sànni nañ fi ay huile et autres, mu ngi ci miir yi, ñëpp gis nañ ko. Sànni nañ fi ay cocktail molotov ba police scientifique ñëw jël ko. Man munuma nangu Ousmane Diagne jiital ay ndaw ñu déparé place de France, romb gouvernance, romb manufacture, ñëw ba sama buntu kër di fi taal au vu au su de tout le monde. Man, est-ce que damaa war a toog ci croiseur bala ñuy taal sama kër? Bi ma gisee démb mu def ay menaces am ci Facebook, laa xëy suba j'ai porté plainte auprès du procureur de la République sous le numéro 1150.
Maître Ousmane Diagne mi de nee nag li tax mu déposé plainte bi lu bëree ko waral.
Parce que moom bu génnee arme, ñun ñu génnee suñu arme, problème rek moom mooy am. Donc moo tax ñu wax autorité yëpp pour que ñu jël seen responsabilité, parce que ñun bëgguñoo fajal suñu bopp.
Mohamed Massaly jiite Union pour une nouvelle république, nekkit Benno Bokk Yaakaar, ne nag taxawaay bi nga xamante ne opposition bi taxaw nañ ko ci réew mi de, nee na moom de taxaw na temm de ngir jàkkaarloo ak ñoom.
Wax nañu ne man maa leen lëjal Thiès parce que maay défendre le président de la République. Keroog bi ñu dooree alkaati yi, ñëpp gis nañ ko.
Imaam yeeg ulema yi nekk fii ci diwaanu Thiès nag ñi ngi sàkku nag ci ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllu politique ñu def ndànk bañ a lor askan wi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, fitna yooyee Mbàkke la daal di amoon ca boor boobule, waaye daa mujjee dugg ba ca biir Touba. Moonte de xalif général des Mourides da ko fay tere. Tax nag bile yoon xalifu Baay Faal yi daal di yëkkati kàddoom ci ak njéggalu itam ña ko doon def, ne nag lii moom dafa bëgg mu daal di takk. Dame Soda Fall moom moo yore kàddu xalif bu Baay Faal yi, ñu teewlu ko Pape Mbaye Diaw.
Sëriñ wax ne lii fi amoon mi ngi koy tuubal Cheikh Modou Mountakha, di ko tuubal njabootuk Sëriñ Touba gi, waaye di ko tuubal murit yëpp, di tuubal it ña nga xam ne ñoo ko doon def Cheikh Modou Mountakha ngir mu jéggal leen, ndax sëriñ bi day am na si lu ko naqari lool, te naqaral def lu naqari Cheikh Modou Mountakha loola dara jaru ne. Bu nu demee ba mënunoo ñàkk a def yëngu yu mel noonu, ñu jàll feneen foo xamante ne fii kenn bañu ko fa, waaye gannaaw Sëriñ Touba muy Cheikh Modou Mountakha mi moom dëkk bi, yilif ko, yilif taalibe yi, ànd ak ay rakkam, ànd ak ay doomam, ànd ak taalib yëpp, maase ne lii ma bëgg mooy nañ ma waggaral dëkk bii si lépp luy nuroog politique wala yu mel noonee. Loolee wax dëgg yàlla ñun nag war noo am jom, war noo am fulla, war noo am fayda, wormaal sëñ Touba, sàmmal Cheikh Modou Mountakha baat boobu yi nga xam ne moom la am. Kon Serigne Amdi Fall nee na mi ngi woo mbooleem njabootuk Cheikh Rafal gi mu jiite. Lii de la mu jaral ña nga xam ne ñoo jóg di ko def ne duñu ko bàyyi muy xotti worma ji, la mu leen jaral ba ñu di ko def sàmm worma ji, war na koo jaral njabootuk maam Cheikh Rafal. Maa ngi woo ndaw ñi te xam ne ñoom ñoo war a doon bouclier, ñoom ñoo war a doon kaaraangeeg yoon wi, ndax bu ñu déggoon ci internet wala feneen nit yëkkati kàddu wax lu ñaaw jëme ko ci Touba wala Serigne Touba, ñoom la seeni sidit jëkk a yëngut. Kon ñoom nanu fexe ba bu ñu def loo xamante ne si loolee dina tax ba ñoom bu ñu déggee lu mel ne duñu mën a yëkkati seen kàddu, ndax ay murid saadex ngeen. Kon liggéey boobu mi ngi ci seen loxo, ñu ngi leen siy woo di leen ci tàllal loxo.
Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 9 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Khalifa Babacar Sall moom nee na dàqul dem ci woote waxtaan di dialogue bi nga xam si njiitu réew mi daal dina koy jibal nay kàddu. Moom mi nga xam si mooy leader bu Taxawu Sénégal ne nag dañ koy teg ci élection présidentielle yi app bi nu ko jàppoon moom ñu daal di ko fay amal. Daal dinay wax itam Conseil constitutionnel mu daal di dakkal li nga xam si moo di loi bi nga xam si moo jëm ci moomu le mbir. Janlo ak taskatu xibaar yi la ci doon amal tey jii ci ngoon ci teewaayu Ami Ngom.
Khalifa Ababacar Sall ni dàqul benn yoon dem bokk ci ab dialogue, waaye dafay fekk ñu régler li ñeel dàqum élection bi.
Dama ne man dialogue laa gëm, mais contexte bii ñu toll, bala ñoo wax dialogue, nañu wax d'abord report élection yi ba pare. Nañu xeex ba élection report yi bañ am. Ñu woo ci waxtaan boobaa ñu apprécier.
Coalition Khalifa président di sàkku ci Conseil constitutionnel ngir nag ñu àtte dëgg ci lu ñeel recours yooyee ku jegi déposé.
Mais aujourd'hui le
Conseil constitutionnel, li ñu ko sant jamono ji mooy mu def liggéeyam. Te nag bu ñu fi ñëw ne dañu incompétent, maanaam mënuñoo yëy yàbbi ci liñ leen sant. Tey moom dañ leen di laaj rek ñu wax li nga xamee mooy yoon, te nag dàq li nga xamee mooy loi bi Assemblée nationale woote fan yii ñu weesu ngir toxal élection yi.
Adopté par l'Assemblée nationale.
Ci li aju ci marche bi Aar Suñu Élection war a amal niki talaata gi, coalition Khalifa président ni daf cay bokk, di ñu xamal Barthélémy Dias.
Que nous comptons nous dresser contre.
Dañu nar a taxaw ngir li nga xamee ne mooy coup d'état bi Macky Sall def dellu ci ginnaaw. Ci loolu nag dinañ bokk ci marche bi nga xamee ne Aar Sunu Élection moo ngi koy waajal ci talaata ji ngir wane suñu naqar ci dogal bi Macky Sall def.
Le peuple sénégalais est contre ce coup d'État.
Moom candidat bi bokk ci jongante palum njiitu réew mi di xamle ni commission d'enquête bi ñu tegoon ca Assemblée nationale prétexte dong la woon ngir nag ñu dàq élection yi. Def na itam ak prox ndol ngir ñaawlu ñi ñàkk seen bakkan ci manifestation yi ñu doon amal ci aljuma gi ñu génn, waaye itam di xamle ni daañu xeex ngir ñu bàyyi ñi ñu jàpp ci kaso gi.
Élection yooyee kon ak coow li ci jub Ami Ngom moo waral ba ñi nga xam si ñoo bokk ci Bassirou Diomaye Faye ak nag ni nekke woon seen mbër ci élection yi nu mébétoon, mais ba fut lañ def di kon ña fare ca Agnam ca Matam. Ba tax nag ñu ni lu xew ci réew mi jamono ji, njiitu réew mi fi nekk képp moo ko waral, gannaaw bi nga xamee si jël na dogal randal yi lay élection. Abdoulaye Ba moom moo yore seen kàddu, ñu teewlu ko Kaali Bandel Ñang.
Dénoncé li Macky Sall bëgg a def mooy reporter élection présidentielle bi, te amul fenn fu mu ko sukkandikoo, amul fenn fu mu ko teg. Donc loolu ñun ñi nga xamante ne Fuuta lañ nekk, ànduñu ak moom tey, ànduñu ak moom ëllëg ci loolu mu bëgg a def, parce que c'est anticonstitutionnel. Fi mu ne nii économie Sénégal dafa nekk à terre, baykat yi béyuñu, sàmmkat yi sàmmuñu, jàngalekat yi ñu ngi en grève, suñu doom yi kenn demul école. Te fi mu ne nii mu ngi yóbbu ci Sénégal ci guuta bi nga xamante ni kenn xamul fan la ñuy Sénégal di mujjee ëllëg. Te loolu fotu Macky Sall ak fotu ñu mu àndal. Ñii nga xamante ni ñu ngi fii au niveau département, ñi ñu bëgg imposer nii, ñun ànduñu ak ñoom ci li ñu bëgg a def nii, parce que li mu bëgg a def nii dafa bëgg a yóbbu ci Sénégal ci guerre civile, te loolu ñaar ñu ko yàlla. Te loolu pertement am la moom, pertement Sénégal la. Tey jii ñu ngi fii Agnam, ñu ngi yaakaar ne ñu ngi am doole Fuuta, ñu ngi nax seen bopp, ndax population Fuuta yëpp Ousmane Sonko la ñu àndal, coalition Bassirou Diomaye Faye 2024 la ñu àndal. Ñun ci ñoom la ñu àndal tey, ñoom la ñu ànd.
Tolluwaayu réew mi gannaaw bi njiitu réew mi jëlee dogal kon élection yi ñu daal di koy randal, loola nag tax ba fitna juddu fi, ay bakkan rot ci. Ñaari njiitu réew yi fi nekkoon, président Abdoulaye Wade ak président Abdou Diouf, naqarul nañ mbir moomee, waaye woo nañ ñëpp ci ak dal, ndax nee nañu waxtaan nañ ak njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall. Ibrahima Diamé.
Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade ni am nañ njàqare lool ci événement yi nga xamante ne Sénégal dund na ko fan yi ñu génn. Ci benn déclaration bu nga xam ne ñoom ñaar ñoo ko xaatim, ñu daal naqarlu bu baax a baax deewuk ñetti ndaw yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci événement yooyu le ñu jàppee seen bopp père de la démocratie sénégalaise bu nga xamante ne ñoo am ci xeex bu tar ak kii di Léopold Sédar Senghor. Ñu ne nag teewul daan nañ waxtaan di dialogue seen diggante ngir rek intérêt réew mi. Ñi fi nekkoon njiitu réew Sénégal Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf di fàttali kii di Macky Sall ak opposition ne ñoom amuñu benn droit def lu yees li ñu def ci wàllu démocratie fii ci réewum Sénégal. Ñaari njiitu réew ya woon di xamle ne frustration ak désarroi bi nga xamante ne jeunesse bi moo ngi koy dund, comprendre nañ ko bu baax a baax, donte nag ñuy woo ndaw yooyu le ñu daal di arrêté lii di violence yeeg yàq yi ñuy nemmeeku. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom ba tey, nee nañu jokkoon nañ ci lu yàgg ci téléphone ak kii di président Macky Sall mi leen xamal ne moom dina def kemtulay kattanam bi daal réew mi nekk ci dal, te confirmé na leen ni bu ñu amalee élection rek dana daal di ab.
Jaajëf Ibrahima Diamé. Ay jàngalekat yu fare ci CELSA ca section Linguère te ñu tegoon leen loxo nag, ñoom mujjee nañ leen a may bàyyi nekk ndiku, waaye nag terewul jàngalekat yi fare foofee ne dañuy daal di wëyal seen débrayage bi nga xam si namm nañ ko amal niki àllarba bi ñu jëm. Yamoo ak CAP di kon kuréel gi ëmb kon association yi yëngu ci wàllu tasum xibaar. Jamono ñu yàddoo ngeen di teewlu kon ñu ngi ci maison de la presse Babacar Touré. Sabab nag moo di naqarlu ni ñuy fitnaale taskatu xibaar yi, rawatina nag ci jamono ji ñu toll ak saa yu ay manifestation amee. Xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias ñu woyal.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Serigne Saliou Seck.
Programme xëyu ndaw ñi ca pàcc bu njëkk ba, première phase ba, liñ ca nemmeeku moo di ne ay ndaw yu bare bari yoo xam ne jëloon nañ leen ca, bu weer dee dañuy dem fayeeku ji, waaye nag mosuñoo xëy. Loolu nag kon la jëwriñ ji daal di naqarlu ba muy toll ca Karang. Ci ñaareelu phase bi nag, lu tollook 136 ndaw daan nañ leen cee jël ba noppi nag wax leen lu ni mel. Aminata Goudiaby.
Ci phase bu njëkk ci programme bi ñuy wax xëyu ndaw ñi, ne ñu dañ ci nemmeeku woon ay manquement, maanaam am na ci ñoo xam ni dañ leen jëloon ci programme bi ba pare seen liggéey daaw ñu ko def ni mu waree. Moo tax nag ñu jël ci ay dogal yu mat sëkk ci deuxième phase bi nga xam ne ñu ngi koy soog a lancé. Nee ñu nag yooyu daañu fexe.
Football gannaaw kaan bi ñu def ci bilan technique.
Xayma bi mooy ndax kan bi bokk na ci gën a ràññeeku wala bokk mooy bi gën a neex. Bu ñu sukkandikoo nag ci Badara Sarr, xam-xam màcc ci wàllum football, di entraîneur sax, nekk jamono ji directeur sportif bu Tëngéej FC. Kan bi nag kan bu neex a neex la, am na niveau technique, ñëpp a mën football jamono ji, mooy nivellement par le haut comme ni ñu koy faral di waxee, waaye collectif yi ñoo gën a feeñ ci Coupe d'Afrique des Nations bi doon am ca Côte d'Ivoire, di 34e édition bi. Badara Sarr moom la ñuy teewlu.
Nekkul bi ci gën a ràññeeku tamit, nekk na si gën a ràññeeku parce que déjà tey jii coupe bi, équipe yi nga xamante ni yu gën a mag yépp ci footballu Afrique daje woon nañ fa. Donc tey jii amuloon benn exception par rapport ak équipe yi. Ba pare soo dee xool di nga gis ni que équipe yi bu ñu wax équipe yu ndaw léegi presque ñooñu ñëpp màgg nañu ba nga xamante ni tey li ñuy wax nivellement des valeurs par le haut moo am. Ba nga xamante ni tey jii aussi mun nañu calculer ni que comme ni ñu doon wax bu njëkk ba nga xamante ni équipe yi day am da doon am ñoo xamante ni mooy star yi daal, mooy vedette yi, presque ñoo doon gàddu seeni équipe. Mais si Coupe d'Afrique bi soo ko xoolee bu baax da ngay xam ni collectif moo ëpp doole que individualité yi. Soo ko dee xool tey équipe bu mel ni Côte d'Ivoire tey jii joué na ba gagné coupe bi vraiment parce que si collectif boobu la reposé wu. Équipe bu mel ni tamit équipe bi mu doon final Nigéria bi nga xamante ni même am na Osimhen, mais Osimhen dafa dugg si biir groupe bi. Donc tey sooy xool équipe bu mel ni Afrique du Sud presque amuñu ay vedette, surtout ñooñu sax li si gën a neex mooy que seen joueurs yëpp presque ñu ngi joué fii si continent bi, mais tey jii ñoo jël troisième place bi. RDC bi nga xamante ni peut-être ay expatriés ñoo si bëri tamit amuloon benn vedette. Donc soo toppee noonu tey jii noonu lay demee ba ci suuf, alors que yeneen compétition yi doon nga gis un Sadio Mané wala un Mahrez wala Salah wala keneen koo xamante ni doon gàdd équipe am. Coupe bi moom coupe la boo xamante ni collectif bi moo si ëppoon solo.
Ñu wax ci waa Mbaan ca boori Richard Toll, ñoom li ñu bëgg moo di ab stade bu mucc ayib.
Loolee ñoo ngi ko xamle ci final zone 3 bu commune bu Mbaan. Ndaw yi nag ci final boobee la ñu dar seen maire bi ne ko nag liñ bëgg moom mooy stade boo xam ne bu méngoog jamono la, am pelouse synthétique, am ay tribune yu yees, tamit ay projecteur yoo xam ne ndaw yi dinañ ca mën a dem seetaan football saa yu leen neexee. Di kàddu yoo xam ne nag porte parole ndaw ya ca bés ba di président conseil communal de la jeunesse bu Mbaan moo ko xamle, Pape Mbaan ña ñu teewlu kook Mamadou Diagne.
Fi la ñu dëkk, bëgg sport bi aussi mën a jëm kanam, te ñu gis fi ay jeunes talents yi nga xam ne tey bu ñu leen encadré, taxaw leen, jàppale leen, dinañ am ay professionnels, dinañ dem football ci Ligue des champions yi, dinañ dem wuti ay club à l'extérieur. Moo tax ñun suñu devoir mooy taxawu jeunes yooyu, récompenser leen, mais aussi ñu motiver leen. Tey aussi Mbaan sport bi aussi war nañ ko mën a gën a développer ci côté football, ci côté handball, ci côté basket, leneen ak leneen. Mais boo xoolee aussi mu am benn soox ci yeneen volet yooyu, mooy que ni Mbaan amaguñu un stade moderne. Xëy na am nañu un terrain clôturé, mais bu doon suñu sago tey leen clôturé boobu tey amul grille de protection, amul aussi gazon, amul dara. Bu doon suñu sago, l'état du Sénégal dina ñëw taxawu ndaw ñi, defal leen grille de protection ci terrain boobu, defal leen fa ay gazon synthétique, defal leen fa ay projecteur, def fa aussi benn stade multifonctionnel ba nga xam ne dinañ mën a développer la nga xam ne mooy basket, dinañ mën a développer la nga xam ne mooy handball fii ci biir commune Mbane.
Ñu daal di daaneele, Mohamed, ak résultat championnat ci biti réew.
Tàmbale ko ca Angleterre, Serigne Saliou, ñoo ngi jongante 24e journée bu Premier League. Crystal Palace jamono ji ak Chelsea, un but partout. Chelsea nag, attaquant bu Sénégal bi di Nicolas Jackson moom moo titulaire ci pointe attaque bi. Ca Espagne, 24e journée bu Liga bi tamit ñoo ngi koy jongante. Match yi jeexagul, comme bu Angleterre bi tamit jeexagul, 54e minute la. Bu Espagne bi ñoo ngi ci 62e minute, diggante Almeria ak Athletic Bilbao, 0 but partout. Ca Italie tamit ñoo ngi jongante 24e journée, diggante Juventus de Turin mi nekk jamono ji deuxième ci championnat bi ak Udinese nekk 17e. Udinese nag moo dem fekki jamono ji Juventus ca dëkkam, daan ko 1 bal ci 0. 10 minute moo des ci match boobee. Jeexale ko ca Portugal, 21e journée, ñoo ngi mi-temps diggante Arouca ak Porto. Arouca moo mëne Porto 2 bal ci 1. Serigne Saliou.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Mohamed Diop, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Le tour du web ci RFM.
Amadou Sabax Ba.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu leen ne tour du web bi, ñu door ko wàllum politique fële ca Thiès. Tàng na lool ci diggante Mouhamadou Lamine Massaly ak Ousmane Diagne. Moom maire bu commune Est dafa jëlu plainte ko ci ndodd kii di Massaly. Lam koy toppee nag bokk na ca kuy jéem a faat, waaye tamit yor ngànnaay loo xam ne te amoo ca autorisation ak yeneeni ponk yoo xam ne daal ma nga ca boobile plainte. Mënees ngeen koo jàng ca Presse Afrique. Ca IGFM, wax ba tey ci wàllum crise politique fii ci Sénégal, ñu woote ñaari njiitu réew yi, maître Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf. Ñoom ñaari ancien président yi nag def nañ benn déclaration boo xam ne ñoo ca ànd. Lañ ca wax nag, bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoo yi, nee nañ waxtaan nañu ak lu yàgg ki nga xam ne mooy njiitu réew mi Macky Sall. Moom moomee wax na leen ne fas yéenewul def ñetteelu mandat, te tamit dina jóge ci réew mi bu élection présidentielle yi jàllee. Leen la topp ci boobule bataaxal nag, mënees ngeen koo xool ca IGFM. Ba tey dañ ciy des, ndax ki nga xam ne mooy Karim Meïssa Wade moom àdduna ca boobu déclaration conjointe. Nee na loolee tukkee ci ñaari président yi fi nekkoon, rafetlu na boobule déclaration. Loolee nag ma nga ca àddoo ca comptam bi di X, ñu gënoon koo xam ci Twitter. Wax ci étudiant bi ñu faat ca Gaston Berger bu Ndar, Tunkara, waa SUDES enseignement supérieur sumb nañu grève 2 fan yoo xam ne dañuy bank seen yoxo ci talaata jekk àllarba ji. Syndicat bi ñaawlu na la nga xam ne moo fa xew te bëgg na nguur gi leeral ko ca na mu gën a gaawee. Ñi nga xam ne ñoo def lu ni mel tamit, tribunal def ca la ca war. Loole yépp nag ña ngi ko def ca benn communiqué, waa Seneweb biral ko. Ca Mboro, kenn kuy jàppal tànk Bassirou Diomaye Faye moom lañ teg loxo. Bu ñu sukkandikoo ci Presse Afrique, mi ngi tudd Ndiaga Ndiaye, mooy njiitu Grand Mouvement Citoyen. Ñoom nag bokk ci ñi nga xam ne ñooy jàppal tànk candidature Bassirou Diomaye Faye ci élection présidentielle yi. Tey jii ci altine, ay boori tàkkusaan la ñu ko teg loxo. Bu ñu sukkandikoo suñuy naataango, commandant brigade bi ko teg loxo nag nee na la ko waral mooy dafa participer wala mu organiser aw karawaan woo xam ne daal ca dimanche ji la woon ca commune bu Diago ngir campagne électorale bu soxal candidat am bi di Bassirou Diomaye Faye. Wax ci loi d'amnistie ngir ñu feexal Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye ak ñeneen ak ñeneen. Ki nga xam ne mooy Amadou Ba tontu na ci page Facebook am, moom mandataire national bu Bassirou Diomaye Faye. Moom daal gëmu ko noonu, ndax nee na daal ab loi amnistie ab simple loi ordinaire la ko jàppee ak yeneen ak ponk yoo xam ne àdduna ca Facebook am la ko waxee. Waaye 24 ñoom ña ngay woote ñu gën a teengal lii di xeex bi ngir ñi nga xam ne ñooñu la ñuy woo ay putschistes ñu jóge fi. Ca maderpost.com, plateforme bi nag ma ngay gën a dooleel ñi nga xam ne ñooy citoyen sénégalais yi, ñu gën a maintenir pression bi fi mu toll nii jëmale ko ci gouvernement bi nga xam ne ñu ngi leen di woowee ay putschistes. Loolu yëpp nag nee nañ ñu organiser ay comités locaux ngir xeex, waaye tamit gën a wesaare seen mode de protestation yi, maanaam ñaxtu yi. Teg ci tamit woote nañ ay mobilisation yi ñu gën koo wëyal ci réew mi ak ci biti réew. Jeexalee tour du web ak wàllum entrepreneuriat ak xarala yi yeesi. Ñaari doomi Sénégal ay soxna lañu, Aïssatou Ami Touré ak Seynabou Kane, bokk nañ ci 6 finaliste ci 15eelu édition prix bi ñu naan les Margaret, ñu koy amal fii ci Afrique, nga xam ne day récompenser entrepreneur yu nekk fii ci continent bi ci secteur bu numérique. Xibaar bi nag maa nga ci agence de presse sénégalaise. Fi la ñemee tour du web bi, jërë ngeen jëf.
Jaajëf yow tamit, Amadou Sabax Ba. En classe, Koumba Sandiane Faye.
Projet.